Loolu nag la ma ci jublu. Ñun xam nañ ni mairie de Dakar moo ko ñor. Te bu ñu dese woon benn allahuma bu ko koy jox, danañ ko ko jox, parce que xam nañ ni bu ko yoree, waa Ndakaaru yëg ni am nañ koo xamee. Démb gisoo Abbas di wër naan day inauguré xaw ma.
Tey mu ngi jëmbat ak inauguré, def ay affaire ah.
Xam nga loolu lu muy inauguré? Liggéeyu Barthélémy Toye Dias. Day peinture rek, peinture sax defu ko. Yooyu yëpp ngay gis liggéeyu ba ah marché la yoo xamante ni Barthélémy Toye Dias moo ko commencé.
Ah, moo ko initié.
Bon, je sais pas ndax place de l'Indépendance ndax Barth la wala déet, waaye yeneen yi ngay gis yëpp amul dara lu mu fiy taxaw loo xamante ni dana sol casquette wala mu sol gilet, ñu tendre ko micro wala ñu teg ko caméra yi. Te loolu boo ko xoolee du liggéeyu Barthélémy Toye Dias.
D'accord imam, loolu am na solo, ponk boobu ñu avancé balaa waxtu wi dañu.
Nañu woon lan la mëne waay.
D'accord, alors imam, barki
Ba ci ambulance yi ngay gis, ah, corbillard yi 25 corbillard. Barth la. Te gis nga corbillard ya fa Khalifa Sall joxe woon ak yi Barth joxe, comparé leen nga xool. Ngay xam ni bon, je sais pas, man waxuma pour faral Barth wala leneen. Mais dëgg moom bu tegee na nga ko wax. Barth xol bi moo yaatu.
Ok, loolu leer na. Alors semaine bi beneen ponk am na jëm ci politique bu Sénégal, imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Assemblée bu Sénégal, Ousmane Sonko di président ba, daanaka weer ak genn wàll boobaak léegi indi nañ benn révision constitutionnelle, maanaam indi ay coppite ci constitution bu Sénégal. Bokk na ci li ci gën a fës, daanaka li indi ay mbóot yu ñuy waxtaane mooy la déclaration de patrimoine du président de la République. Dañoo demoon élection présidentielle 24 mars 2024, président Diomaye génne patrimoine am wan ko Sénégalais yi. Fàttali yàggul na ay bor la fi indaale daanaka mu nekk loo xam tey jii nee nañ biñ ko joxee constitution bi daf koo xool di ko ni ko Ousmane Sonko waxee, di ko jéem a xool li ko ci arrangé, li ko ci arrangé wul, mu bëgg koo def noonu, alors que daf ko wax carrément que ni la constitution du Sénégal n'appartient pas au président de la République Bassirou Diomaye Faye, moomu ko ba koy coppee nu mu ko neexee. Tey jii boo dégg ñu président d'accord ci buy génn ñu xool lu mu am d'abord.
Kan moo la wax ni président moo ñeppi ci gémmiñam ni d'accordul ñu xool li mu am bu fiy jógee?
Député yi, dégg nga Cheikh Bara Ndiaye wax na ko.
Waxul dëgg.
Dégg nga président.
Waxul dëgg. Bu fekkee ni moo ko wax day nga baal ma ci caméra bi, day fen.
Président assemblée wax na ko.
Waaye ma ni la waxuñu dëgg. Président assemblée balaa muy wax, waxuma présidence bi de, balaa muy wax dafay seet moom ndax def na déclaration de patrimoine moom déet. Mais xam nga li feeñ, li feeñ nañu wax li feeñ te wax li ñu te bàyyi li ñu eggagul. Xam nga li feeñ mooy lan? Président Diomaye bi def déclaration de patrimoine am jotee, def na ko ba pare publier ko. Ñun xam nga lu ñu soxla? Déclaration de patrimoine Ousmane Sonko bi muy wax naan dana ko def fekki fan te mu publier ko.
Te dans une semaine dina ko def.
Waaw, non, na ko publier. Bu defee loolu ba pare nag, soog a song nag bu fi Diomaye di jóge wala moom bu fi jóge. Mu soog a song bu fi ba Diomaye di jóge wala bu fi wala moom bu fiy jóge, parce que man gëm naa ni Diomaye ki def déclaration de patrimoine am balaa muy dugg, kooku kenn du ko jàngal buy génn nan la war a def. Parce que moom la mu gëm ak la mu jàng ba tax mu naan président bu fi mënti nekk na koy def avant, def ko après. Loola li koy dëggal ci xolam, Diomaye moo ko ca def. Dégg nga fi may waxe? Li koy dëggal ci xolu Ousmane Sonko, Diomaye moo ko ci def, mais du moom. Diomaye ko woon ngor gi, Diomaye ko woon jub gi, Diomaye ko woon ci détermination ak nam ma won Sénégal yi loo xamante ni bu fi jógee tey beneen président bu mënti ñëw dootul def lu wuuteeg li fi Diomaye def. Mais nag al mikthar ka xaat bi layl, waxkat mook taxankatu guddee yem. Mën nga jàpp jaan comme mën nga jàpp matt, comme mën nga fekk jaan ju tàllalu nga ni niib foog ni matt la, mu ne la càppin matt. Looloo ko dal ci assemblée barki démb.
Loo bëgg a wax foofu?
Li ma bëgg a wax mooy ni ñëw nga, tout ça pour ça.
Comment ça, tout ça pour ça?
Mais assemblée boo xamante ni dem nga fa, nga voté la ngay voté ba pare, vote boobu fan lay tegu?
Député yi ñëw nañ légalement.
Waaw, non, waxuma loolu, waxuma loolu.
Voté nañ légalement, jox nañ ko président, moom tegul gu
Bu ñu nañu gagné suñu seconde yi, nañu gagné suñu seconde yi. Dama ne la dem nga woote rëmbax rëmbax, ñu woote ba pare. Léegi loola yow balaa mu doon xoromu wala mu mel na mu war a mel, Ousmane day taxaw ne voté nañ ko léegi, danañ ko appliquer par force.
Balaa maa tëdd naa ko yóbbul président la wax.
Balaa may tëdd naa ko yóbbul président. Waa dañ ko ab président dana ko appliquer par force.
Waaye taxaw naan: "Monsieur le ministre, maa ngi lay yóbbante ci suma frère, suma xarit, maa ngi koy ñaan ne ko àdduna du nii." Mais boo ko bëggee loolu, boo ko bëggee, doo ko yóbbante ministre. Non, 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 Diomaye tëjulu ko benn bunt. Doo ko yóbbante ministre, da nga koy yóbbante ku ko gën a jege di xaritam. Bu fekkee ni amoo fitu jàkkaarloog moom, wax ko lool. Parce que bëgg nga nit ñi ne way kii daal moom, comme ni ko gaañ defee rek. Bu waxee loolu, gaañ ni: "Oh, le vrai leader a ngi nii quoi, kii daal vraiment jàmm la bëgg, kii daal lii lay." Déedéet, li laalu ci suufu wax ji, ñun xam nañ ko, parce que dañuy analyser suñu xel yi, day xel yi comme ni diwtiir di xellee.
Man la.
Li ci lalu mooy wax ju jub ci zahir, waaye lam ci yéene yàqale ci suuf. Mooy bëgg a wax nit ñi ne lii kat def nañ ko, mooy li nga xamante ni yéen askan wi yéen a ko soxla, ñun askan wi soxlawuñ ko. Donte askan wi moo leen fa teg, dañoo def lu leen neex. Askan wi mu ngi dëppoog keroog bi nga xamante ni fal nañ président Diomaye. Président Diomaye jëm ci lu jëm ci wàllu justice ak constitution bi, mu ne nañu daje ñun ñëpp, ñu def ci li ñuy tuddee dialogue. Ba ñu defee dialogue, ñu génne ci quatre points yoo xamante ni yu leer naññ la. Waa, mais loola bu fekkee ne am na respect ci Diomaye dëggantaan bay yóbbante ci moom ay nuyoo ko ay massa, mais lu tere mu patienté xaar ba quatre points yooyu ñu génne, ñu taxaw indil ko nuñ koy tuddee ci majorité bi, ñoom ñu voté ko? Mais xaaru ko, dafay def ay jeux yoo xamante ni pour ñu ne: "Ah, Diomaye kat la mu waxoon démb ca nuñ ko tuddee ci dialogue bi, fas yéene wu ko jëfe." Ba ñu indi ci sax yoo xamante ni xaw ma nan laa ko mën a tuddee ci français wala ci wolof, mooy luy jaxase xelu nit ñi, di indi naan woy dañu fas yéenewul voté luy tax góor ak góor du sëy fii Sénégal wala jigéen ak jigéen du sëy fii Sénégal. Loolu Diomaye moo leen ko wax, loolu ñun ñoo leen ko wax. Alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamante ni le ministre balaa muy dem, mu wàccaale loolu ne leen nag nañu na leer ci seen bopp. Li ñuy duut duutee ay Amadou Ba di ko wax ci suuf ak ay Malick Ndiaye yu kenn xamul, dama leen di wax ne leen jàpp leen ni affaire ngóor jigéen yi ñuy wax, muy góor ak góor di sëy ak jigéen ak jigéen di sëy, président position bi ngeen ci amee bu ko raw la ko amee, na leer ci bopp nit ñi.
D'accord.
Booba la seen yelwaan dëpp.
Tey lan nga xaar ci président? Parce que wax ji nag bari woon na. Dañ koo teg pression, teguñu ko pression, assemblée dañuy force ndax seen loi bopp dañoo bëgg a may parlement bi doole ju bari, mais cuggal gu li moo ko mujjee. Voté nañ loi, yóbbu nañ ko la révision constitutionnelle. Tey ji ñaari option la am: soit mu yóbbu référendum. Dégg nga Aminata Touré barki dem mu ni way président bu ko neexee dem référendum, kenn du ko tegali délai. Imam, jàpp naa ne nag président bu dem ba dem référendum, dina ko def dans les meilleurs délais, Sénégal jàll, ndax dañ dem élection locale, dem élection présidentielle. Tey ji la ñu xaar ci président: soit mu promulgué ñu jàll ci leneen, soit mu dem référendum.
Ousmane Sonko dem gi mu dem yóbbu dossier ci biir assemblée, dañ ni droit am la, droit absolu la.
Absolument, prérogative am la, oui.
Ah, nañ bàyyi Diomaye ak droit. Beneen bi ci des.
La nga xaar.
Aminata Touré da leen a wax lu leer. Mais du ñu bi balaa ñuy dem assemblée ci veille bi, da leen a wax lu leer ne leen bu leen sonn. Bu ko neexee mu ne Yàlla nuyu na la Diomaye, donte Yàlla nuyuwul Diomaye, mais buñ ñëwee, Diomaye day jël yooyu yëpp dugal ko ci tiroir yi. Bu ko neexee ba heure ba mu ko neexee mu def la mu war a def, parce que ñun du moom moo ñuy tëralal nan, donte sax am na ci sañ-sañ. Am na ci sañ-sañ, mais sañ-sañ boobu ni mu ko doxee ak ni mu ko indee du noonu. Dafa bëgg a wane ananiya manum lëm man maa ko def. Indi polémique, indi coow toute une journée. Ñi mer ci opposition bi génn ñu gazé leen, Forum Civil génn ñu xas leen.
Dinaa ci ñëw.
Ah, xaw a toj lunette nu ñu koy tuddee ti le député là Abdou Mbow.
Abdou Mbow, dinaa ci ñëw.
Et alors ak yeneen ak yeneen ak yeneen da ko fay jar. Lañ doon xas démb ak bërki démb ñëw teg siwaat, tegu siwaat pour lan? Ba pare nga wëlbatiku di joxe ay leçon de morale. Ban leçon de morale? Te li nga wax yépp, man bi mu waxee ba eggal, man dama doon déglu ñaar.
Loo doon déglu?
Doudou Ndoye laa doon déglu, mais dama mujj rus.
Waaw, wax na démb fii naa tàngo yéen oui.
Bi ma dégloo Doudou Ndoye mu wax, dama mujj rus, parce que man jàpp naa ne la Ousmane wax ci hémicycle ba, bu Yàlla wàccoon sax dara du ko changé. Mais bi Doudou Ndoye waxee laa gis ne ndekete yoo jàng am na ak jàngantu. Jàng am na ak daa jàngantu. Doudou Ndoye, maître Doudou Ndoye, de passage maa ngi koy nuyu. La mu wax Mooy li nga xamante ni mooy sartu ndeyu réew mi. Ousmane nag la mu wax, bëgg naa mu xam, mu wax ñu fan la ko jëlee.